Ay ca mbokk yi, yeewu leen na jàmm ci xibaar yi nag. Dañuy dooree yooyee xibaar la nga xamante ni si moo xew fële ca Njaga Ñaaw. Looleen nag benn waay moo fa rey ab cousin wam. Moom nag barre de fer la ko daal di dóor, mu daal di génn àdduna. Ñu nan ko Ibrahima Faye, mu toll nag si 38 ans, moo rey ab cousin wam bu ñu doon wax Adama Diouf, nekkoon pêcheur. Loole nag fële ca Susumu Séeréer la xewee. La ñu jote nag du dara lu dul ab jote bu sew rek ba ñu daddee nag songoo xeex. Naka noonee nag ñu songoo xeex di xeex xeex bu metti, kii di Ibrahima nag daal di jël ab barre de fer daal di ko koy dóor, barre de fer daal di ko koy yann. Loolee nag ca wetu gauche ba, ci notu nopp gauche bi la ko daal di dóor, deret ja nag daal di koy sang. Moom moomee nag tuddoon Assane Diouf daal di yuuxu. Ba mu yuuxoo nag, ñëpp daal di daw si ñëw. Bi ñu ñëwee nag, ci la ko frère am daal di yab ci sareet nag, daal di koy jëmale fële ca poste santé ba am ca dëkk ba. Naka noonee nag ka def jëyee ji di Ibrahima nag daal di daw génn ci dëkk ba, daal di làkkatu foofee ca ginnaaw dëkk ba. Moom moomee nag, ginnaaw biñ ko yóbboo ca poste ba, fekk na nag deret ja mu ñàkk bari loolu, mu daal di mujjee ñàkk ba kanam. Bi ñu avertiré ñii nag di waa gendarmerie, ba ñu ñëwee nag, ñu daal di def seen liggéey, daal di ubbi ab l'enquête. Naka noonee nag moom moomee sax di Ibrahima mujj nañu ko jàpp ca ginnaaw dëkk ba, ci ginnaaw ay buisson la daal di làkkatu woon na. Jamono ji nag yoon mu koy toppee li nga xamante ni si mooy meurtre. Moom nag dafa weddi yëf ya ba mu set, ndax nee na kii di cousin wam bi mu rey moo ko njëkk a attaqué, cour la ko bëggoon a dóor, mu daal di koy esquiver, daal di ko koy delloo. Kon nag légitime défense la. Waaye nag la mu wax daanaka convaincre ñi nga xamante ni si ñooy l'enquêteur ya. Kon nag yoon mu ngi koy toppee meurtre te dana tëdd. Ca bu ñu jógee nag Njaga Ñaaw, fële ca Koumpentoum nag la fa xewoon mooy kii di Até Ndiaye nag nekkoon nag li nga xamante ni si mooy mbaykat, cultivateur, moo fa violé woon benn xale bu am 13 ans. Nag yoon nag ginnaaw bi mu àttee daal dinay daanu ci kawam, 10 ans de réclusion criminelle lay tëdd. Xale boobee nag, bu ñu fàttalee tuuti, da ko doon dimbali ci ndigalu yaayam ca toolu gerte ya ngir nag mu gën a gaawal ca liggéey ba. Naka noonee nag ca tool boobee moom moo fa nekkoon. Xale bu jigéen bi moo nekkoon ca tool ba ak ki nga xamante ni si moom la doon dimbali di cultivateur bi ak benn jarbaatu cultivateur bi ku góor la. Ñoom ñett nag ñoo nekkoon ca tool ba. Ginnaaw nag ba ñu fa nekkee di liggéey ba liggéey ba daal dee sori nag, kii di cultivateur bi daal di yónni jarbaat bu góor bu ndaw bi, mu daal di koy yónni nag fu xaw a sori. Bi mu kooku demee nag, ca la jàpp xale bu jigéen bi, daal di koy yóbbu, daal di koy violé. Xale bu jigéen ba nag ñibbi sëmboo ay rangooñam di jooy. Ba ñu ko laajee, mu daal di expliquer lu xew. Ay parents wam nag daal di saisir li nga xamante ni si mooy justice ngir ñu def liggéeyam. Naka noonee nag ñu daal di jàpp ki nga xamante ni si mooy baykat ba, daal di koy yóbbu fële ca kaso ba. Bi ñu ko yóbboo nag di ko daal di enquête, moom dafa bañ, daal ne carrément defu ko. Nee na nag ginnaaw bi nga xamante ni si yóbbu na, yónni na jarbaatam bi fu xaw a sori, dafa nag nekkoon di liggéey ak ku jigéen ki. Nee na nag ku jigéen ki doon ko charmer, daal di tas sërëm, mu commencé di ko raay rek ak di flirter ak moom, waaye nag mosu koo pénétrer. Nee na nag xaw nañu flirter ba nga xam ne li nga xamante ni si mooy éjaculation am na ci, waaye mosu koo pénétrer. Ne leen nag mu daal di wax convaincre ñi nga xamante ne si ñooy enquêteurs ya. Te it ba ñu defee li nga xam ne mooy examen médical, wane na ni que nag pénétration daal dina cay am. Moom moomee nag kon yoon daan na ko li nga xamante ni si mooy 10 ans de réclusion criminelle ferme yu nga xamante ni si dina ko tëdd. 185 kilogrammes de chanvre indien la police daal di teg loxo ci plage yu Guéro. BRS nag de Thiès en collaboration ak unité bi nga xamante ni si moo nekk foofee ca Mbour ñoo daal di teg loxo boobee marchandise. Marchandise boobee nag daal di nekkoon ci cinq colis, 185 kilogrammes au total. Ci ay boori 3h30 du matin nag la ñu daal di jàpp boobee marchandise, ginnaaw nag bi nga xamante ni si jot nañ ab alerte bu leen signalé que ni nag ab ma opération dina am foofee ca plage bu Guéro. Ñoom nag ba ñu demee foofee nag daal di leen di bett inopinément la ñu leen fekk foofee nag. Ñoom ñooñee nag yoroon marchandise ba daal di daw nag. Colis yooyee nag defoon marchandise yi, ñi di waa police daal di nañ koy jël, daal di koy scellé. Jamono ji nag police nationale nag daal dina joxe ab numéro ngir population bi, bu ñu amee ay information yu jëm si wàllum opération wala ñu suspecté dara rek lu nga xamante ni si dafay nduroog ak trafic de yamba wala de drogue, ñoom nag nañu leen aviser ci numéro yooyee nga xamante ni si nag joxe nañ ko, muy soit nga appelé fi nga xamante ni si mooy 17 daal di leen di woo, wala nga woote leen ci 800 00 12 12. Ñoom nag boo leen woowee dina nekk anonymat, du duñu ko fësal, duñu fësal kan moo leen woo, te dinañu nag def li nga xamante ni si mooy seenu liggéey, daal di arrêté ñooñee nga xamante ni si ñooy dugal li ñuy tere ci réew mi wala ñu koy tasaare ci réew mi.
Coow loole nag ñu naan kii di réewu Sénégal daal dinañ koy retiré ci catégorie des pays les moins avancés. Ñu daal di nag gis ni que secoué na toile bi loolu, ñëpp naan retiré nañ ko, retiré wuñu ko. Loole nag ci ab communiqué waa ministère de l'Intégration africaine et des Affaires étrangères nag daal di si indi ay leeral la. Nee nañu nag Sénégal, ñi di waa Comité des politiques et développement de l'Organisation des Nations unies ñoo ko recommandé ngir ñu daal di koy dindi ca boobee catégorie. Nee na nag waaye taxagul ñu daal di koy dindi, ndax loolee ab processus la. Pour ñu dindi la ci pays les moins avancés, ab processus la. Il faut nag ñu daal di lay tënk fileeg 5 ans, ñu daal di xool Sénégal nag ndax dina tegu ci yoon bi mu nekk ba tey wala dana teggeeku. Nee na nag bis bu Sénégal nekkee fii ak 5 ans en transformation te teggeekuwul ci yoon bi nga xamante ni si mu ngi ci nekk, muy yoonu développement, yoonu souveraineté, daañu leen dindi ca boobee catégorie ñu naan les pays les moins avancés. Waaye jamono jii nii nag ñuy waxee ak yéen, kon Sénégal mu ngi ca pays les moins avancés boobee ba tey nag des na tuuti ak ay résultats ak mu prouvé ngir mën a génn foofee. Naam nag waa Comité des politiques et développement de l'Organisation des Nations unies daal dinañ leen recommander. Kon loole tamit pas bu mag la envers processus su génn ci catégorie des pays les moins avancés du monde. Kii di Adja nag, di actrice sénégalaise nag, ginnaaw bi nga xamante ni si la xew fële ca Malika, muy xale bu jigéen bu ñu naan Jaar yi toll ci 12 ans, waaja nag ab seen benn dëkkandoo daal di koy bëggoon a violé, ba mu bañee nag mu daal di ko fay rey ginnaaw dóor ya mu ko dóora. Loole nag moo xew foofee ca Malika. Adja nag ci ab post bu mu amal di nakarlu jëf jooje it, waaye moom nag Adja mu yëkkati baaraam di ko joxoño tuuma parents yi nga xamante ne si ñooy parents xale bi. Moom nag dem na sax ba ni que responsabilité yi ci parents yi lañ ko war a teg, ndax kat nag dañu leen a war a topp, yoon da leen a war a topp, ndax nag naka nga mën a tëddee di nalaw daal di bàyyi sa doom, xamoo ci lu mu nekk, xamoo ci lu mu fanaan, ba bërsët nga dooraa jug di ko wër. Naka ngay wàccee ab xale muy taxawaalu ba heure boobee? Loole nag la Adja wax ci ab post bu mu amal ci benn réseau social X. Naka noonee nag ñii di waa Collectif des féministes nag daal di jug, daal di koy dal, daal ne ko nag yow amoo xol, naka ngay mën a gisee ñu nekk en deuil ba pare nga leen di attaqué, di leen gën a yokk nakar, di leen wax yenn yii nii, yow amoo xol. Ñoom nag loolee lañ ko wax. Nee nañ nag ñii di parents yi dañu war a def plainte ngir képp ku nga xamante ne si nii rek nekk nga fi di leen wax wax yu nga xamante ni si dafa métti ci wàllum responsabilité wala dara. Waa Collectif des féministes nag loolee la ñu wax. Bu ñu jógee ci loolee nag, Imam Kanté ñëwaat ci ay préoccupations wam, muy nag manque de transparence dans le cadre de l'indemnisation liée aux violences politiques. Bu ñu fàttalee nag violence politique yi fi amoon, muy manifestation yeeg nangam ak sangam, ñii kii di président Bassirou Diomaye Faye dafa yëkkati woon am ndàmpaay lu rëy rëy daal di leen koy bëgg a jagleel la. Naka noonee nag ku ne naan naka lañ koy séddalee, naka la ñu koy defee. Loolee nag ci la Imam Kanté daal di ñëwaat ci émission Actu ak Diine nga xamante ne si Seneweb lay am. Moom nag la mu wax mooy nag xaalis ba ñu leen digoon pour violence politique yi, ñu ngi koy dugal fu nga xamante ne si leerul lu ca nga ca. Nee na nag ñu ngi koy jox ñi nga xamante ne si ñooy waa Pastef, te nag yëf ya du waa Pastef kese la concerné. Imam aussi ñëwaat na ci li nga xamante ni si mooy loi d'amnistie bi nga xamante ni si bëgg nañ ko fi abrogé. Loolee nag nee na du arrangement wu waa Pastef, du décision bu baax. Nee na it la Aïssata Tall Sall wax nag d'accordu si ak moom, ndax kat du Aïssata Tall Sall rek moo jàng li nga xamante ni si mooy yoon di droit. Ayca mbokk internet yi, ma leen di ñaanal kenn dalu ki jàmm. Mbokk internet yi, ma leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di leen sant, di leen gërëm ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun ci seen fidélité. Mbokk internet yi, comme ni ñu ko xamee nag, saa su nekk rek bu ñu defee revue de presse ba pare, dañuy am benn waxtaan bu may sekk ak yéen. Tam ngeen ko ci mën, n'est-ce pas? Dañuy sekk nag ab waxtaan, ma wax leen ci sama xalaat, ngeen daal di ma ciy wax seen xalaat ci commentaire yi. À chaque fois nag noonu lañ koy defee. Tey nag mbokk internet yi, li ma bëgg a teg ci table bi, teg ko ci seen loxo, mooy li nga xamante ni si moom la Adja wax. Adja nag ginnaaw ba la nga xamante ni si moo ama fële ca Malika, wax nañ ci, waxaat ci, muy wàlluma viol beek yooyu noonu nga xamante ni si am na fële ca Malika. Benn xale bu am 12 ans lañ fa violé. Bu ma leen fàttalee tuuti rek, ba ñu ko violé ba pare nag daal di koy rey. Thèse autopsie bi sax nag dafa écarté li nga xamante ni si mooy viol, mais tentative de viol am na fa. Ginnaaw nag ba xale bi doon résister ak dóor yu métti yi ko waa ji doon dóor, ci la nag daal di ñàkk bakkanam. Waa ji abandonné ko foofu ci salle de bain bi, daal di dem yoonam, dem ba kër Mbay Fall, daal di fay toog. Foofee lañ jàppee waa ji. Waa ji sax nag bi ñu ko jàppee, bi ko police jàppee, moom nee na dafa nekkoon sous l'emprise de la drogue.
Da doon jël ay affaire. Loolee nag la waa ji wax. N'empêche nag ku nekk génn nga wax ci, ku ne génn nga daal di wax nag la nga xamante ni si moom nga ci xalaat. Ñii nag nee nañu nañ ko castré, ñi naan lii, ñi naan laa, nañ ko tëj perpétuité, nañu ko rey, nañu ko def li nga xamante ni si mooy ay duma national wala nangam ak sangam. Ku ne rek daal di ngay proposer li nga xamante ni si mooy sa avis ci waa joojee. N'empêche nag Adja nag moom mu nekk actrice fii ci Sénégal, nekk actrice bu siiw, dafa génn nag daal di nakarlu lu ni mel. Waaye nag moom bi mu nakarloo li ni mel ba pare nag, dafa jël tort bi daal di koy teg ñi nga xamante ne si ñooy ay parents xale bi. Nee na nag parents yi naka lañ mën a sàgganee ba wàcc seen doom muy taxawaalu ba yenn heure yii te gisuñu ko, dégguñu ko, wala sax nag ñoom naka la ñu mën a tëddee di nelaw te xamuñu seen doom ci lu mu nekk. Mbokk internet yi, Adja loolu la wax. Nee na nag sax justice dafa war topp ñi nga xamante ne si ñooy parents yi pour négligence, parce que sa doom di taxawaalu ba minuit ba 1 heure du matin, gisoo ko, déggoo ko, xamoo ci lu mu nekk, nga dem di tëddi ne xaara nga bàyyi ba fanaan ba suba nga dooraa wax. Loolu tamit est-ce que yoon la? Yaayu xale bi nag moom nee na fête bi moo tax, fête bi rek moo taxoon. 31 décembre, ku ne xam nga ni que euphorie dafay daal di am. Xale yi amoon liberté wala ñi amuloon liberté, ñëpp dañ leen di bàyyi ñu daal di génn, daal di profiter au moins ci fête bi. À chaque fois noonu lay defee, ñun ñëpp jaar nañu ci. Et loolu aussi fête la, dëgg la, mais est-ce que raison la tamit nga bàyyi sa doom ba benn certain heure bii nii te gisoo ko, déggoo ko, te di jëm yow jugoo nga dem nga wëri ji ko? Man je pense que ni bi le juste fait que gisul xale bi ba yenn heure yi nii rek, waroon na woote yuuxu wàllu, ñëpp génn. Amaana peut-être sax bu ñu génnoon, teeloon a génn noonu, daañu mën a sauver xale bi bu ñu ko wëree. Mais nag xëy na li ñu ko wërul, ñu bàyyi ko ba tôt le matin, moo tax li xew-xew. Loolu yëpp mën na ci nekk. C'est pas de sa faute nag, parce que tamit bu xamoon xale bi, yaay ji bu xamoon ni tey jii bu tëddee doomam mu ngay sànku wala doomam a nga ca métit, kon tey jii xam naa du tëdd, parce que doom doomu sidit la, ni ma koy waxee à chaque fois. Bu xamoon ni doomam a ngi ci yenn yii nii, du dina tiit. Waaye peut-être xëy na dafa jàpp ni doom jànga fenn di def meew, comme nañ na mu ko ñëwee woon ne ko: "Yaay, may ma 500 ma jënd meew" ak nangam ak sàngam. Adja nag moom loolee la wax. Waa féministes yi nag dañoo jug ne ko: "Yow moo xool, parce que tamit parents yi mënuñu nekk si nakar bii nii nga di leen dolli leen yi naan waaw, c'est de leur faute wala nangam ak sangam." Et c'est bien vrai aussi tamit d'une part, côté boobu noonu dëgg moo neexul nag, mais tamit du dëgg yëpp la ñuy wax, parce que tamit yaay ak papa mënuñu ñàkk li nga xamante ni si mooy seeni doom, jooy ko, ñëpp jooyle leen ko, après nga tourné naan leen non lii wala non laa. En tout cas mbokk internet, dama bëgg yéen ngeen wax ma ci la nga xamante ni si mooy seen xalaat. Yéen jàpp ngeen yéen parents yi la, ñoom parents yi ñoom ñoo nekk responsable de cet acte, wala ñi bon ñi ñoo bon ba tey rek? Parce que xale bi tey ji naam ay parents am tëddoon nañ, mënoon na tey jii nii dem defi li muy def, leewi li muy lee, daal di ñëwaat, daal di tëdd te dara du am. Kon nag xëy ne la bon moo bon ba tey ci réew mi, ñi bon ñoo bon ba tey ci réew mi, di def lu bon, ñàkk seexlu dara. Xëy na tamit parents yi amuñu ci benn kii nii, benn faute, du leur faute, parce que tamit mënoo jël xale bi di ko tëj 24 heures sur 24. Amaana xale boobu mësul génn, 31 bi rek moo taxoon ñu bàyyi ko pour mu divertiru, daal di génn tuuti ngir mën a ñëwaat. Amaana xëy na loolu kese la woon, mais ndogal moo ci dabu, am ñu ku nga xamante ne si nii dafa mal intentionné, mu daal di jël xale bi daal di koy def li muy def. Amaana parents yi tey jii amuñu ci benn responsabilité. Du ma ne sax amuñu ci responsabilité, parce que à chaque fois ku nga xamante ne si nii ci sa responsabilité la ne, yow yaa ko war a sàmm. Tey jii nii bu ko dara jotee ci mbedd mi rek, am nga ci responsabilité. Amaana tamit dafa xaw a échappé ci sa vigilance, parce que tamit parents yi, nañ waxante dëgg, du question que surveiller rek lañu mooy seen rôle. Parents yi li ñu war a def dafa bari, sama gars yi. Ñu ko waxtaanee, ñun ñëpp ay jigéen lañ. Parents yi li ñu war a def dafa bari. Parents yi war nañ nekk di fóot, parents yi ñu ngi togg fee, parents yi am nañ, du benn doom la ñuy am, am nañ doom yu bari, ñëpp nga war leen surveiller. Nit nit kese la, du robot, du machine, du dara. Kon nag c'est normal kenn parfois benn trentaine de minutes wala benn laps de temps vigilance ci benn xale daal di lay échappé, xale ba daal di def dara lu waru, lu mu war a def, wala tey jii nii kenn daal di profité ci li nga xamante ne si mooy sa manque de vigilance boobee, parce que da ngay sonn, yow da ngay bëgg a tëdd, xale bi ndeysaan dafay bëgg nee la dafay génn foofu ji wala dara, te mënoo koo tere, parce que boo ko teree xolam du neex, te mënoo ànd ak moom parce que yow sonn nga aussi tamit. Nga ne ko, mu ni la kër dëkkandoo yi laa jëm, nga ne: "Ah, kër dëkkandoo yi kat xam naa leen, am na sécurité." Muy dem, ñu dogale ko ci mbedd bi, daal di koy yóbbu ci kër googee ba loolee xew fa. Kon mbokk internet yi, est-ce que aussi wax nañu blâmer li nga xamante ne si mooy yaay ji? Doom doom kese la. Je pense que ni boo xamoon ne day jëmu si ba bii mooy dali doomam fële ci biti tamit, du ko daal dee def. Défendre ma ko, waaye tamit défendre ma li nga xamante ne si moom la Adja wax. Man daal maa ngi ci digg bi, je pèse le pour et le contre.
D'accord ma fi à 100%, d'accord ma fi à 100%, parce que tamit ku ne joxe nga say raison, te ku ne aussi tamit say raison mënees nañ koo nangu. Kon man yéen laay bàyyi ngeen wax ma li nga xamante ni si mooy seen xalaat ci loolee. Parent bi la wala du parent bi, ñi bon la wala du ñu bon, on sait jamais. Kon nag ma bàyyi leen ngeen wax li nga xamante ni si mooy seen xalaat ci commentaire yi, mbokk internet yi. Ay ca mbokk internet yi, ma leen di jaajëfalaat bu baax a baax ci safo bi ak ànd bi, parce que tamit affaire yi bari na. À chaque fois gis naa leen que yéen a ngi au rendez-vous. Ma leen di remercier nag ci seen ko fidélité. Ay ca mbokk internet yi nag, lii laa leen indiloon muy débat bi. Ngeen jox ma ci seen xalaat nag ci suufa suuf, dinaa ko lire yëpp incha Allahu rabi, te dinaa ci bàyyi xel it, te sama prochain numéro it dinañ ci wax incha Allahu rabi. Ay ca mbokku internet yi nag, ma leen di ñaanal kenn dalu jàmm, di leen wax nag d'ici là restez connectés pour la suite de nos programmes. Ay ca jaa ngeen jëf.